Moroom sàkk na mbër yu tol ni moom, leeral na penkoom ak sowoom, lu yàqu dootu ñox ñoxi. La delle Ndar ba ca Dakar, jàll gannaaw yoonu saxaar, mbër mu fi rey bañ naan la kaar, Cheikh Ibra ngay laaji pexe. Ndar la ko doomi Jaara may, leeral na bopp Jaara tey, waykat wa Samba Jaara Mbay, moo tax danam bay bax baxi. Mu jëg fa ak si Ndand Faal, jàpp fa doomi Ngoone Faal, def ko ni lamp bu ñu taal, tey ngir ngi neew moo fay fexe. Leeram gasar ba ak si Cees, ku ñëw mu duy la ba nga fees, lu nit ku ñuul ak nit ku weex, ñeppi ba woo fa ngaay mexe. Sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw, gàddaay këram ya dootu daw, guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw, ba Bamba xëy sakim pexe. Mboole murit yépp a gëlëm, kenn xamatul kuy sëriñam, ku ne ni ngeeja dal di dem, àdduna sépp yi jëx-jëxi. Mu daldi ngay ji Mustafa, ngir xam ne yar na li siwa, mag ñépp dem moom mu ne fa, mos la tuxoo ka yoxi yoxi. Mu daldi ngoy ji Mustafa, ngir xam ne yor na li siwa, mag ñépp dem moom mu ne fa, mos la tuxoo ka yoxi yoxi. Mu daldi ngoy ci Mustafa, ngir xam ne yor na listifa, mag ñépp dem moom mu ne fa, mas la tuxoo ka yoxi yoxi. Mu daldi ngoy ci Mustafa, ngir xam ne yor na listifa, mag ñépp dem moom mu ne fa, mas la tuxoo ka yoxi yoxi. Ba xëy na fekk ab sangam Tuuba la togge woon ñamam, Bamba ko jiiteloo ñoñam, diggante bépp gaaguy texe. Ma ngay janoog tooli dërëm, meññet ma raw junni dërëm, gis na lu weesu mébétam, am na lu raw lan doon fexe. Bamba ko jiite la tofal, mbooloo ma dar ko muy dëggal, jaaraama Seex Ibra Faal, yaa jara xam bisub texe. Ngërëm la yónneen bay gërëm Ababakar ma njëkk a gëm, la Seexi Bamba di gërëm Cheikh Ibra may njëkk a texe. Ngërëm la yónneen bay gërëm Ababakar ma njëkk a gëm, la Seexi Bamba di gërëm Cheikh Ibra may njëkk a texe. Ngërëm la yónneen bay gërëm Ababakar ma njëkk a gëm, la Seexi Bamba di gërëm Cheikh Ibra may njëkk a texe. Ngërëm la yónneen bay gërëm Ababakar ma njëkk a gëm, la Seexi Bamba di gërëm Cheikh Ibra may njëkk a texe. Mi day ma yónneen bay takkal Ababakar ngirug dëggal, la Seexi Bamba di takkal Cheikh Ibra Faal bisub texe. Médaay ma yónneen bay takkal Ababakar ngirug dëggal, la Seexi Bamba di takkal Cheikh Ibra Faal bisub texe. Manto ma yónneen bay solal Ababakar yor parisol, jël saadiqiina ya tofal, yal na ko Bamba fab joxe. Manto ma yónneen bay solal Ababakar yor parisol, jël saadiqiina ya tofal, Yal na ko Bamba fab joxe. Yow ku la soppu dal di baax, yow ku la weddi dootu baax, yow koo gërëm muy gën di baax, yow ku la bañ day toroxi. Yow ku la sopp dal di baax, yow ku la weddi dootu baax, yow koo gërëm muy gën di baax, yow ku la bañ day toroxi. Muusa la way wi wolofal, Yàlla ko Seyxi Bamba ful, te boole ko gaayu dëggal yoo xam ni kenn du yoxi yoxi. Muusa la way wi wolofal, Yàlla ko Seyxi Bamba ful, te boole ko gaayu dëggal yoo xam ni kenn du yoxi yoxi. Amina, amina ne leen, amina ndax ñu boole leen ci mbooti way wi balu ngeen sakoote am ca ak texe. Amina, amina ne leen, amina ndax ñu boole leen ci waxi Muusa balu ngeen sakoote am ca ak texe. Amina, amina ne leen, amina ndax ñu boole leen ci waxi Muusa balu ngeen sakoote am ca ak texe.
Ci kër Serigne Moulay Fall te di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amina.
Waaye di ñaanal bu baax xalifab Cheikh Mouhamadul Mawlaay Fall di Serigne Khadim Fall, di ko ñaanal bu baax lii fi sëriñ bi bàyyi ak lii ñëw ak la ca gannaaw lépp mu boole ko yanu ko te mu woyof toll ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal bu baax ay ndamam ak i ngërëmam ak i tawféexam lépp di yokk, aw fanam gudd lool ba mu sut bàyyam ba aw fan. Di ñaan bu baax mboolem lu way juróom wa amoon ci ay ndam ba mboolem àdduna di ko ñee, Yàlla na doon asaka ci li muy am, te am nañ ci yaakaar ndax wa am si yun si nii bi yow mi wa bi xadd. Kon nag ñi ngi nuyu ñëpp, waaye su ngeen gisee jataay bi di jëwrin ji nga xam ni di Baye Fallou sëñ Moulay, di sëñ Lamane Diagne Baye Fall Touba Dakar, ñëwoon fii tey doon ziyaare si kilifa gi. Ñu yëkkati ay kaddu ci turu kilifa gi nga xam ni moom lañ teewal, toogal ko, toog ak moom fii, muy kaddu cant. Cant nag da di lu munta ñàkk, ndax bis bii nga xam ne moo gën a màgg ci yoonu murit di bisu màggal, ak cant tax sëriñ bi woote ko, muy sant boromam subhanahu wa taala. Kon day mel ni luñ ci def rek dañ koy royee ci ku baax ki. Cant googu nag, man lam yaskuru naasa laa yaskurullaha, ku dul sant nit doo sant Yàlla. Kon lii nag muy kaddu yi ñu yëkkati, kaddu yi cant la yoo xam ne sëñ Laman mi daana ñëw fii di ànd ak ku baax ki ba ci at yi weesu tabaski gi jàll, mu doon indi xari tabaskeem fekkoon fi ko sëñ Moulay Fall. Ren jii nag tabaski gi jub si, mu nar a nekk bis boo xam ni bis bu wéet lay doon ci njaboot gi, rawatina kii nga xam ni moo ko fi teewal di sëñ Xaadim. Waaye bis buy wéttaliku ci njaboot gi fi des la it, ndax buñ gisee jëmmam ji day mel ni ñun wéttaliku nan. Bu wéet dee am moom mooy wéet, te xam na ni du wéet, ndax sëñ Moulay baatin ba mooy dem, waaye saahir si mooy dem, waaye baatin baa ngi fi. Kon nag loolu ñu ngi ciy santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi daa waxoon ni mi ngi lay sant sëñ Laman ci jëf ji nga xam ni jëf nga ko, ndax it li mu wax léegi ni ku soxor du sant, ku iñaan du sant, ab dofit du sant, ndax lay tax a sant du ne ca moom. Tey jëf ji nga jëf yàgg nga koo jëfal sëriñ bi, sëriñ bi daa la ñaanal, daan la gërëm. Bu doon ngërëm ay doy ba tax nga téye sa loxo it mën nga koo téye, ndax ngërëm loolu am nga ko. Waaye la nga xam ni fii ak dund gi am, ab taalibe day jëfe ndigal di joxe hadiya, ndax sëriñ bi daa waxoon ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Loolee nag benn bu ci ne boo ci bu ngeen buñ ko ci defoon mu doy, waaye day mel ni ñe yëpp ñu dajale ko day tax ñu doon ay murid saadix. Kon nag yaa ngi ci yoon wi, na nga ko daan defelee ku baax ke sëñ Moulay, noonu yi nga ko yeesale waate ci jëmmam ji nga xam ni moo lépp sotti ko ci moom. Kon nag na nga xam ni sëriñ bi nee na moo ngi lay sant, moo ngi lay gërëm, moo ngi lay ñaanal itam fépp lépp loo mënoon daaw man ko ren, bu déwénee nga man lu ko raw. Ndax ku gis jëf ji nga jëf muy xari tabaski yi, ku ne xam na ni ya daan ñëw yu ren yi gàccal na ko. Kon loolee day firndeel ni moom na fi sëriñ bi nee woon nga ko daan jëfe noonee rek nga fas yéenee jëfe nu ko raw sax. Kon nag sëriñ bi moo ngi lay ñaanal, di ñaanal mbooleem ñi nga àndal liggéey bi, di ñaanal njaboot gi, di ñaanal wayjur yi, lépp lu ngeen bëgg ci seen àdduna ngeen am ko.
Te it ak taalibe Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon de, man Abdoul Ahad de du ma sant ku ma defalut dara. Kon nag jëf bu amee saa yu ñëwee dañ ko war a sant, ndax sant day waral ndol leen. Kon nag sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal, di la sant, di la gërëm, te di la bàyyeeg sëriñ bi ak Cheikh Moulay ak sëñ Mbàkke Bousso ak sëriñ Touba mu defal say mbir àdduna ak àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaraaf maam Cheikh Fall. Sëñ bi cant gi ñun la war. Waaw, cant gi moom ñun la war, te dina diis it ñu nga toog ñu yëkkati ay kàddu. Ñu ngi koy jéglu bu baax a baax a baax, di la ñaanal Fall yaram nga yàgg fi lool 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 te wér. Waaw, ñu la koy ñaanal bu baax a baax, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax ba muy defee ay taalibe ba pare boole ñoog Cheikh Moulay Fall. Waaw, ndax man sama diggante ak Sëriñ Moulay Fall mënu ma cee wax, ndax su ma ci waxee wax ci lu ëpp, damay sant rek. Waaw, di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax Yàlla mi boole Sëriñ Moulay Fall, te di ñaan ni ko sëñ Lamine Fall waxee, yan bii fi sëñ bi bàyyi mooy lu diis gan, di la ñaanal yàlla na Yàlla téeñal la, yàlla na ko Yàlla téeñal bu baax a baax a baax a baax, ba li nga bëgg a liggéey sëriñ bi nga def ko ci na nga ko bëggee, te nga bañ a am benn gàllankoor. Suñ xol seet na guy, sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Jëf ji nag taalibe yëpp a ko ànd. Waaw, taalibe yëpp a ko ànd jëf ko ba pare xeeb ko lool. Waaw, ndax li ñuy wax rek, maanaam niñ la ko waxee sànq bi ngay jébbal gàtt bi, xar mi noonu mu la lewee, ñun ñii suñu jëmm yi noonu la la lewee. Bu la neexee nga jàpp ñu tabaskee. Waaw, yaa ñu moom tey, yaa ñu moom ëllëg. Waaw, jërëjëf Fall, kontaan nañ baax a baax, jërëjëf Fall.
Roy sunna gëm Xaadimu Rasuulu baabul janna. Sëriñ Mawlaay Faal saahibul wusooli, rijaalullaahi mooy defar waa kuuli ci tarbiya ak tarxiya booleeg tasfiya. Sëriñ Mawlaay Faal daa baax ta laq maya ci tarbiya ak tarxiya booleeg tasfiya. Sëriñ Mawlaay Faal daa baax ta laq maya ci tarbiya ak tarxiya booleeg tasfiya. Sëriñ Mawlaay Faal daa baax ta laq maya ci tarbiya ak tarxiya booleeg tasfiya. Sëriñ Mawlaay Faal daa baax ta laq maya. Sëñ Xaadim Faal yàlla na ko buur Yàlla sàmm ta aar ko, mboolem lemi mébét Yàlla na am ko. Yàlla na ko buur Yàlla sàmm ta aar ko, mboolem lemi mébét Yàlla na am ko. Ci darajay Xaadimu Rasuulullaahi, moom mi defar ku baax li wajilaay. Sëñ Mbàkke Faal moom sëñ Mulaay moo gore lool, moo bëgg mag ja moo ay rakam lii wér na. Sëñ Mbàkke Faal moom sëñ Mulaay moo gore lool, moo bëgg mag ja mook ay rakam lii wér na. Mooy mag ci yow di baay ci yow di sab sëriñ, moo bëgg mag ja mook ay rakam lii wér na. Sëriñ Mawlaay Faal bésub alxames lañ ko roob fa Tuuba, mu fekki baay ba ak turandoom fa Bamba. Bésub alxames lañ ko rob fa Tuuba, mu fekki baay ba ak turandoom fa Bamba. Laay Faal Sëriñ Maamun Buso ahlul Mbusoobe moo ko jullee fa Tuuba te àndandoog Mbusoobe. Sëriñ Xaadim Faal teew na fa ak rakam ja Seex Muhammadu Lamin Faal ak Sëriñ Moodu Faal ko am teggin la. Sëriñ Xaadim Faal teew na fa ak rakam ja Seex Muhammadul Amin Faal ak Sëriñ Muhammadu Faal ko am teggin la. Sëriñ Mawlaay Faal ragal na Yàlla boole ceeg roy sunna, gam Xaadimu Rasuulu baabul janna. Ragal na Yàlla Faal boole ceeg roy sunna, gëm Xaadimu Rasuulu baabul janna. Soxna Seynabu Aydara mooy ndayam, jarbaatub sëñ Bamba, di doom ci Mawlaay Nasar xaritub sëñ Bamba. Soxna Seynabu Aydara mooy ndayam, jarbaatub sëñ Bamba, di doom ci Mawlaay Nasar xaritub sëñ Bamba. Innal fawaida wa alal laqaida nen nin di way bayu Muhammadu Lamin Fall abada. Wasalliyan ala nabi wasallimi waqdi bihi hajata kulli muslimi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
أدخلت نفسي وديني ولدي وأهلي ومالي وجميع من معي في اسم بسم الله الرحمن الرحيم. أدخلت نفسي وديني ولدي وأهلي ومالي وجميع من معي في اسم لا إله إلا الله محمد رسول الله.
واغفر لكل مؤمن ومؤمنة مغفرة لكل خير مدمنة. واغفر لكل مسلم ومسلمة مغفرة تعصمهم من ظلمة. واغفر لكل محسن ومحسنة مغفرة لهم تقود الحسنة.